Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf, amee fidèle internet yi ñuy seetaan à travers plateforme yi fi nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Comme ça su nekk rek di leen dalal di waxtaan ak ki nga xamante ne moom moo di suñu papa Iran, comme ni ñu koy defee chaque samedi rek, di ñëw fi nga xamante ne moom moo di Sen TV di waxtaane actualité, moo xam politique la, fait divers wala sax li nga xamante ne moom moo di people. Tey nag ñu jàkkaarloo waat ak moom la waxtaan ak moom waxtaan bu am solo. Papa Iran, nuyu naa la, bàyyi la nga nuyoon bokk Dakar Plus yi lay seetaan.
Fay nañ la. Ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen delloo ziar, di leen balu àq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alors Papa Iran, li ñu koy doore nekk li nga xamante ne moom moo di gàmmu gi, ndax bu ñu umpalewul ni que léegi mu ñëw, naka la ñu war a waajal li nga xamante ne moom moo di gàmmu?
Gàmmu moom, atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum, loolu rek kay gàmmu. Atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Nañu waxtaanee jaamu Yàlla, naka la ñuy jaamoo Yàlla, ndax nit ñi ñu bëri xamuñu dara ci jaamu Yàlla. Ñu bëri nag laa la wax, ñu bëree ngi dem di ci gàmmu yi te duñ xam dara ci jaamu Yàlla. Nañ leen jàngal jaamu Yàlla ba ñu xam luy jaamu Yàlla, ñu jàngal leen roy ci yonent bi ba ñu xam luy roy ci yonent bi, ñu jàngal leen jàpp ñaari waajur naka lañ koy defee. Lii mooy gàmmu, mu jeex. Bu ñu xamee Yàlla, roy yonent bi, topp su ñaari waajur, jeex na. Ñaari waajur nag la Yàlla. Xam nga yéen am na lu ngeen dul seetlu ci nit ñi. Xale boo góor boo gis mu ne man daal man maa ngi bëgg Yàlla dimbali ma ba ma yóbbu sama yaay màkk. Waaw, sa baay noo koy def? Ñépp seen bi yaay rek la ñuy wax, te Yàlla waxul loolu, yaay ak baay la wax. Wa bil waalidayni ihsaanan, sa ñaari waajur la Yàlla wax. Waxul nga wax jàpp sa ndey rek. Yonent Yàlla Isaa rek la ñu may mu jàpp ndeyam ndax amul baay. Wa barran bi waalidati, wa barran bi waalidati, moom rek lañ may loolu. Moom mu topp ndeyam ndax ndey rek la am, amul baay. Waaye nag am sa baay ba pare te doo ko topp, du noonu. Da ngay topp sa ndigalu baay, topp sa ndigalu ndey. Loolu mooy mbir mi. Moo tax moom wa barran bi waalidati. Waaye ku dul moom, ñun ñëpp dañoo war a fonk ñëpp. Fonkal sa baay, fonkal sa ndey, fonkal sa baay, fonkal sa ndey, fonkal sa baay, fonkal sa ndey, ñoom ñëpp nga fonk leen. Waaw kay. Kon nag gàmmu mooy dañuy waxtaane Yàlla mi ñu bind. Lu tax mu bind? Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Maa bind nit, maa bind jinne, dara taxul ma bind leen lu ñu jaamu ma. Waaw, kon jaamu Yàlla ni ñu koy defee nga wax ko nit ñi. Waaw, ñu xam ne lii la ñuy jaamu Yàlla. Xëy na du xaj ca détail ba, waaye du tee nañ ko def rek, nañ ca boyal dara. Waaw, suñ paree wax nit nag nañuy roy yonent bi, ndax yonent bi lañu Yàlla booleel nag. Waaw, yonent bi lañu Yàlla booleel. Waaw, gannaaw moom lañ ñu booleel, te kiñ la booleel boo ko sàgganee doo dem. Kon nañ xam kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy yonent bi. Bi ci des mooy ñaari wuy jur ñu fonk leen. Ku am baay na nga ko fonk, ku am ndey na nga ko fonk. Ku sa baay faat, sa yaay dund, nga fonk sa yaay, di ñaanal sa baay. Nit daal dafa war a fonk ñaari wuy juram. Waxuñ la nga jël sa benn wuy jur nga xale boo gis mu naan man daal nga ba paasu màkk laa bëgg yóbbu sama yaay màkk. Mbëri yéeg, musicien yéeg, ñépp loolu la ñuy wax, ba yóbbu sama yaay màkk. Waa an sa baay? Boo demee Yàlla ne la yow xanaa amoo baay, looy wax? Waaw déet, waxal. Boo demee Yàlla ne la yow xanaa amoo baay, nooy def? Wala doo dégg mukk ne fonk sama baay, fonk sama ndey la nga wax. Dina Yàlla ñaari wuy jur la wax. Wa waalidin wa maa walada, ñëwaat na, wa waalidin wa maa walada. Waaw, boo defee nag loolu ñu bàyyi ko xel, buñ ko xamalee nit ñi rek doy na. Waaw, nañ leen xamal loolu, waaye buñ fa indi ay xuraafaat, ay wax yi nangam, non non. Nañu wax li nga xam ne moo tax Yàlla bind ñu, muy jaamu Yàlla. Ñu xam Yàlla, xam yonent bi, xam suñu ñaari waajur, doy na sëkk. Loolay xam-xam bi. Xam Yàlla, xam yonent bi, xam suñu ñaari waajur, doy na sëkk. Atiu llaha mu jeex, wa atiu rasul mu jeex, wa ulul amri minkum mu jeex. Waaw, topp leen Yàlla, jaamu leen Yàlla, roy leen yonent bi, toppatoo leen seen ñaari waajur. Waaw.
Oustaz, ñu bëri dañu jàpp ni que comme ni nga ko waxee lépp yaay la ñuy wax, ndax li nga xamante ni moom la ñu laajal yonent bi mu wax trois fois yaayam. Ñu bëri ci loolu la ñu jàpp, moo tax à chaque fois bu ñu waxee rek ñu ni yaay, ñu ni yaay.
Naka la loolu?
Waaw, xam nga loolu ay wax la rek yoo xam ne dañ koy sànni rek. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko nañu fonk ñaari waajur. Waaw, muy baay ak ndey, nañ ko fonk. Fonka sa baay, fonka sa yaay, mu jeex. Soo leen fonkee, fonk nga lépp. Waaye boo leen sàgganee, doo dem. Boo déggee yonent bi ne boo amee 3000, joxal sa yaay 2000 ndax moo gën a néew doole, jox sa baay 1000 bi ndax am na doole. Waaw, waaye xoolal leen, buñ ko jëlee jox ko sa yaay, boo joxee sa yaay 3000, jox sa baay 1000, sa yaay bu fekkee mat na jigéen, mat na jigéen te nekk sëykat, day jël 2000 jox jëkkëram. Waaw, mu boole junne muy 3000 ndax moo yor kër gi. Waaye bu dee léegi nag, ndaw si da koy jël fas. Waaw, loolu da koy jël fas, waxuñ la loolu. Waaw, da ngay jox sa waajur 2000 bu jigéen, sa waajur bu góor nga jox ko junne. Loolu taxul ñu ne la nga fonk sa ndey, bàyyi sa baay. Taxul la de. Dañu ne la fonk leen ñoom ñëpp, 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 ñëpp. Loo am taxawu leen, loo am fonk leen, loolu moo gën. Waaye nag sàggane sa waajur, sa wuy góor, jël sa waajur wu jigéen yëkkati ko, loolu lu dara. Da ngay fexe ba ñoom ñëpp ñu gërëm la, nañ la gërëm ñoom ñëpp. Suñ la gërëmee rek nga dem. Soo fexee ba sa baay gërëm la, sa yaay gërëm la, nga dem. Waaye kër goo xam ne sama ndey, sama ndey rek lañu fa bàyyi ci biir kër gi, bàyyi bokkul, loolu luy loolu. Ah de doyul waar, ku koy ëpp naa tool. Waaw, donc kon nag nañu fonk wuy jur yi, baay fonk, ndey fonk. Bu ko defee nag mu baax. Waaye jël cër nag jox ko keneen koo xam ne da ngay gis taal ba tey koo xam di jël cër bu rëy rëy jox ko nit ki, jël bàyyi baayam ci gannaaw, bàyyi ndeyam ci gannaaw. Waaw, jox ko, duñ ko jox seen wuy jur, jox ko baayam, duñ ko jox seen baay, duñ ko jox seen ndey, dañ koy jox benn nit. Ci loolu du dëgg. Gis nga, maa ngi déglu benn waxu sa Pape Sylla. Pape Sylla benn la tudd, Pape Sylla. Mu ne sëñ Mansour dafa am benn bés, Daam Jóob Mansour jógee Meewaan, indi ay ginaar yu ngand, ma ganaar yu rëy rëy. Ba mu ko indee ñëw Tiwaawan laajte ko, ñu ne ko moom de dem na Mbooro. Mu toppaat sëñ Mansour ba Mbooro. Ba mu demee mu teg ganaar ya, dem nuyu ko, waxtaan moom, yëkkati enveloppe jox ko. Ne ko, mu ne ko lii lan la? Mu ne ko lii ay ganaar la. Mu ne ko ganaar yi moom foo ko jëlee? Mu ne ko ganaar de maa ko yar. Mu ne ko sa biir kër nga ko yaree, sa kër baay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ba mu toll nii? Mu ne ko waaw. Mu ne nga jël ko indil ma ko pour ma ndawaloo ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaa déedéet, da nga koy delloo ko sa kër ga. Soo demee nga jox ko sa baay ak sa yaay ñu ndawaloo ko. Man ko topp ñaari wuy juróom laa mën a ñaanal, waaye du mënumaa ñaanal ko toppul waaye ñaari wuy juróom. Wax bu dëggoo noonu amul fenn. Sa ñaari wuy jur boo leen toppee, ku la ñaanal mu nangu, ku la ñaanal mu nangu, ku la ñaanal sax boo ñaanal sa bopp mu nangu, boo ñaanu sax Yàlla defal la. Waaw, fonk wuy jur dafa baax, fonk sa ñaari wuy dafa baax. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala, benn xale mas naa ñëw tabaski jot, mu am 30 000 francs. Baay bi ne ko man de tabaski dafa ñu ma bëggoon nga dimbale ma tabaski bi. Mu ne ko ah, man sama li ma yor sëñ Babacar laa ko yóbbu, sama sëriñ. Waaye nag gis nga sëriñ ba ma sëriñ baax na, na fa taal bi, na taal bi ba dem rek. Ba mu demee fekk sëñ Babacar a ngi toog, mu ne ko boo demee ziyaare waatal ma ko, seetal ma sëñ Babacar bu baax. Ba mu ñëwee mu sukk di rang, di rang, di rang ba yegg sëñ Babacar. Sëñ Babacar nuyu ko, téye ko, ne ko naka def? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko ana sa baay? Mu ne ko mu ngi fi. Mu ne ko gis nga enveloppe bii li ci ne, 4000 yóbbu ko, mu boole ko 2000 yam yore, muy 6000, mu def ko tabaski bi. Mu tiit. Lu ko wax sëñ Babacar a ko jaaxal. Buy wut wutal sëriñ bu xam lépp, sëriñ boo xam ne dalay fegal ay musiba. Waaye tey boo ko joxoon benn, am na sëriñ boo xam boo ko joxoon mu ne la waaye itam lii daa tuuti. Waaw, noonu nga ko def lu bëri. Waaw, xepp. Waaye daf koo naw ne ko yóbbul ko sa wuy jur, soo demee boole ko la nga ko joxoon, génn ko tabaski, mu jëndee ko tabaski. Loolu muy wuy jur. Waaw kay.
Alors li nga xamante ni moom moo di gàmm yi, gis nañu ko sax même màggal yi, folklore moo ci ëpp ci niñ koy defee. Est-ce que loolu am na loo xamante ni l'islam mën na ko cee teg comme ay daan?
Ngene lana lana.
Gàmm yi ak màggal yi, maanaam xumbaay yeeg mbumbaay yi, affaire di affaire kii daal di affaire àdduna, waaw, comme ni ko olof di waxee moo ci ëpp.
Puukare boobu, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku def lu baax sa bopp nga ko defal, ku def lu bon sa bopp nga ko def.
Nañ leen bàyyi. Gis nga gàmmu yi nga gis ak gàmmu yi nga gis ak màggal yi, kenn ku ne ak la nga dem loola ngay am. Waaw, kenn ku ne la la yóbbu rek ngay am. Ku dem pour tiitaru loolu ngay am, ku dem ngir Yàlla loolu ngay am, ku dem ngir yonent bi loolu ngay am, ku dem ngir Sëñ Tuubaa loolu ngay am. Nit ki dafa war a seet la tax mu dem. Alaaji Maalik dafa wax ne allah azimu leylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu. Loolu la Seydi Hadji Maalik wax. Nee na màggal leen guddi juddu yonent bi, su fekkente ne nag lu xaraam du fa am, bu fa lu xaraam di am nag bàyyi leen ko. Waaw, kon nag moo tax am na genn góor gu ñu waxoon ne ko waaye itam doo gàmm, mu ni mukk. Ah, gàmm da ngay am autorisation. Seydi Hadji Malick rek laa fi xam mu am autorisation, bàyyil ma dem ci gàmmum. Te loolu mooy dëgg. Dajale ay nit da nga leen di wax lu wóor. Yéen daal kuy gàmm si ñëwal ngir yonent bi, ku ñëw ngir leneen nag man reesuma la. Waaw, ñëwal ngir yonent bi. Kon ñoo ñuy dem ngir puukare, loolu rek lañ ci am. Yàlla gëmul nelawul, Yàlla du gëmul, laa taquduhu sinnatun wala nawmun. Yàlla du gëmmentu du nelaw. Kooku kay jarul wax, jarul wax. Ku ne la la yóbbu rek ngay am. Waaw, ku ne la la yóbbu ngay am. Innama al amalu binniyaat wa innama li kulli imrin ma nawa. Kenn ku ne la nga yéene rek ngay am boo demee. Jeex na.
Oustaz, ci loolu gis nañ ci màggal gi ñu génn ay gan yoo xamante ni ñu ngi jógee biti réew ñëwoon ci Sénégal pour ñu dal fii ci Dakar ci benn hôtel de la place pour ñu préparer ba dem ci màggal ga pour ñu mën a nekk ay ganu Sëriñ Mountakha. Ñu gis ki nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Diagne, moom moo tere woon ñi nga xamante moom mooy gan yooyu noonu pour ñu agsi fii nga xamante ne moom mooy ci hôtel yi le temps que ñu dem ci fële nga xam ne moom mooy Touba ci bisu ci cérémonie officielle bi. Ndax loolu tamit je crois que war na am ci réew mi nga xamante ni réewu Réewu l'islam.
Dégguma li nga wax de. Dégguma li nga wax de. Dafa gan ñoo xam ne dañu ñëw pour màggal gi, dem dal benn hôtel. Bañ demee ba nga xam ne war a ñëw ci màggal, ñu tere leen ko. Ah, ko koy.
Non, hôtel bi la leen
Hôtel ba lañ leen tere nee na.
Ah, hôtel ba lañ leen tere ko.
Cheikh Omar Diagne moo leen tere hôtel.
Cheikh Omar Diagne leen tere. Lu tax ñu tere leen hôtel bi? Kooku nañ ko denc foofu, delloo ko Cheikh Omar Diagne. Nañ denc boobu delloo ko. Lu tax mu tere leen hôtel bi te di jullit?
Dafa ni maanaam état bi dañuy sakkan alalu état bi, moo tax mu toll nii ñu mën a.
Kon ñoom buñ fa daloon duñ fay dara. Ah, affaire baa ngoog. Bu fekkee ne duñ fay, état bee ko war a fay. Loolu du yoon di. Kuy jóg ngi dem ci réew dal ci hôtel, da ngaa fara war a fay hôtel ba nga dal, mooy dëgg. Da ngaa war a fay hôtel ba nga dal, waaye doo dem ñu la koy fayal yow itam. Suñ ne nag nañ leen ko fayal, Cheikh Omar ne ah, loolu li ñun mënuñu ko, jeex na. Ñoom buñ ko manee baa ñu def ni nit ñi def, dem ca gàmmu ga, ca màggal ga, dal fa ñuy dal, buñ paree ñu ñibbi. Loolu ku ne xam nga la gën a jaadu. Waaw, ku ne xam nga la gën a jaadu, loolu gën a jaadu. Waaye daal Cheikh Omar Diagne daal, laaj baa ngoog lu ko waral, laaj baa ngoog lu waral daal gan ñooñu daluñ ci hôtel bi. Laaj bi nañ ko jox Cheikh Omar Diagne, ndax bala ñoo tooñ jàmbur nañ ko laaj mu wax lu tax. Kon nag mu ngoog, Cheikh Omar yaa ngoog, mbir maa ngoog.
Mais privilège yi nga xam ne suñu ancien régime yi nga xam ne jugee nañ fi, ñu doon am ci màggal yi wala gàmmu yi, gisoon ne dafa xaw a naxasaay, dafa xaw a wàññeeku.
Lu mel na.
Privilège yi comme bu màggal jotee, préparation yi, gouvernement bi day accompagner kilifa diine yi, may leen ay kii, ay ndimbal yoo xam ne dina leen permettre ñu mun a passer seen gàmm wala seen màggal ci jàmm.
Waaw, man de yaakaar naa ne kuy gàmmu da nga ko man. Li ma yaakaar laa man. Man daal li may yaakaar mooy kuy gàmmu da nga ko man. Man de damay gàmmu, sama gàmmu laajuma kenn dara. Danaa teral nit ñi lu mat 15 jours, gàmmu gi doog a ñëw. Dara duma ko laaj, laajuma kenn dara. Ko fa joxe yaa xam, ko joxewul yaa xam, parce que mbir da nga koy man. Yaakaar naa ni Touba, ah saa waaye xanaa ku fa def yaa xam, ku fa deful yaa xam, waaye man nañ seen bopp. Tiwaawoon bu ñu demee mën nañ seen bopp. Gàmmook màggal ak yëpp a ci yem. Nañu préparer suñ bopp rek, toog di xaar gàmmu gi daal. Nañu préparer. Yow gan ñoo xam ne ñëpp di nga ñëm ci jëm Tiwaawoon, buñ ñëwee fa ñuy dal, ka leen di yore danañ leen taxawu taxawu bu rafet, danañ am teraanga bu doy. Ah, parce que loolu moo gën. Waaw, moo gën. Li ci des doxul. Waaw, li ci des doxul. Kon nag liñ leen daan defal, privilège yeeg nangam nangam yooyu, dañ koy wàññi. Fu nañ ko bàyyi sax, suñ ko bàyyi woon du wàññi dara, du wàññi dara ci gàmmu gi. Gàmmu gi day dox, gàmmu gi gàmmu na boppam. Ñun dañ ciy lang rek, waaye gàmmu na boppam.
Bala nga koo xam nga laaj ñu dëkk Tiwaawan, bu gàmmuy jub dañuy jàmbat di jàmm, bu gàmmu gi ñëw nag kenn du xam li indi yëf yi. Waaw, xéewal gi day ñëw, teraanga bi di ñëw, kenn ku ne sa kër da nga desal loo xam ne doo xam nu mu toll ndax bëri. Kon kay doy na. Gouvernement bu leen dimbalee baax na, bu leen dimbalewul baax na. Gouvernement la, bu leen dimbalee baax na, bu leen dimbalewul baax na. Muy Touba, muy Tivaouane, muy Ndiassane, muy fu mu mën a doon. Ni buñ leen dimbalee baax na. Xam nga nit doo ko forcer ne ko damay gàmmu dimbale ma. Kenn du ko forcer nit. Gouvernement bi waxul kenn ne la gàmmool. Yow yaa seet ne damay gàmmu. Kon kay koy gàmmu war nga koo man. Gannaaw gouvernement bi santul kenn, bu la santoon nag ne la gàmmul, kooku mooy yor gàmmu ga ak la ca war yëpp, gouvernement bay koy def. Waaye nag yow yaa seet sa bopp, seet sa gàmm bopp. Gàmmu gi Alaaji Maalik ga nga ko doon def yàgg na. Yàgg na. Maodo fu mu mas a nekk def na fa gàmmu, fu mu mas a nekk, dëkk bu mu mas a nekk rek def na fa gàmmu, bu di moom rek. Ba ñëw Tiwaawan def fi gàmmu, moo ay ñaari nit, ñetti nit, potu dugub, ñu togg seen cere, lekk, def seen ñaan, def seen jàng, def seen lépp, jeex na. Ba mu ne nag, ba mu ko defee, mu ne nag: Yàlla, bu fekkee ni lii may def yow rek yaa tax, Yàlla na jëm kanam, soo taxul na fi yem. Defe naa tax na de, ah, tax na de. Tey gàmmu gaa ngi ni maar day taali, kenn xamul fu nit ñi jógee ak la fay xew ci yiw ak teraanga ak lépp. Kon nag mbir mi daal nañ ko bàyyi noonu. Kuy gàmmu da nga koy man, luñ ci indi nga def ko fële, baax na.
Dañu seetlu ni ci màggal bi, sëñ Bass Abdou Khadre dafa wax ni way politique yi, lépp lu ñu fi am fekk na ñun taalibe defal nañu ko. Ñun li ñu soxla mooy infrastructure yi nga xamante ni moom la ñu soxla fii Touba, bi nga xamante ni chaque fois bu way politique yi bu gàmmu amee wala màggal am, dañuy gis ñuy jaabante diggante Touba Tivaouane, te lépp luñ fay diggee daanaka duñ ko def. Loolu loo ciy jàng?
Ah, da luñ fay diggee?
Nee na duñ ko def.
Maanaam duñ def li nga xamante ni moom la ñuy diggee.
Waaw, xam nga moom daal li sëñ Bass Abdou Khadre wax daal dëgg la. Ñun daal mën nañ suñu bopp, mën nañ suñu bopp, ñu ngi toppatoo suñu màggal, lu ca war danañ ko def. Infrastructure, xaw ma lan nga ko waxee. Ah, infrastructure. Ah déedéet, du noonu nag. Naan waaw, yaa ñeme Yàlla. Waaw, léegi nag loolu nga xam ne gouvernement ko moom, yoonu état la, état la koy bàyyeel. Moo tax mu ni ñoom nañ ko toppatoo. Loolu état moo ko moom. Gis nga gàmmu, li état bi moom na ko toppatoo, li sëriñ bi moom na ko toppatoo. Kenn ku ne toppatoo sa wàll. Waaye màggal bu fekkee ne def nañ la ñu war a def, la ca des nag mooy loolu, nañ dagg yoon yi, defar dëkk ba ba mu jaar yoon, ndax ndox mi ni muy mel dafay ëpp. Waaw, ndox mi ni muy mel dafay ëpp. Waaw, bu ko defee nag loolu baax na ci dagg yoon yi, dagg defar dëkk ba ba mu jaar yoon, ba mu nekk normal. Loolu moo gën, parce que gàmmo da ku koy def ti mënoo ko sooy ba bàyyi ko. Gàmmo daal man li ma ci xam loolu la, boo koy def mënoo ko bàyyi ko, bul ci seet kenn, parce que yaa ko defoon. Te xam ngeen ne gàmmu Tiwaawan ba àdduna tukki duñ ko bàyyi, ba àdduna tukki duñ ko bàyyi, ndax at mu ñëwee ñu man suñu bopp, duñ ko bàyyi abadan. Kon kay baax na. Màggal Tuubaa duñ ko bàyyi. Ña jarul xalaat. Këru mag ñi li fa ne ci ay samp, li fa ne ci ay yaakaar, du ñu tas yooyu yëpp ndax waxu état. Ah, état deful li, état deful li. État na def la man rek, na def la man, la mënul mu bàyyi ko, digge ko ti fas ko yéenee def. Waaye nag boo ko diggee ti doo ko def du baax, déedéet.
Alors te boo xamante ni fan yëpp ci la ñu yëy di yàbbi, muy ginnaaw bi nga xamante ni ak kii di Aziz Dabala ak Waly mi nga xamante ni dëkkoon nañu, ñu fekk leen foofu ci Pikine Technopole, rey leen rey bu ñaaw. Bi nga déggee li nga xamante ni moom moo di xibaar bi, oustaz, nan la la def?
Man nag dégluwuma ko.
Ah bon?
Waaw, boobu dégluwuma ko, waaye daal an nafsu bi nafsi, ku rey nit nañ la rey, loolu la Alxuraan wax. Ku rey nit nañ la rey. Yàlla daal li mu wax leer na, simple na. Ku rey nit rey leen ko, ndax wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Su ngeen ko defee da ngeen dund, bu dee ko def ngeen def ko, da ngeen dund dund bu neex, dund dund bu dal, dund dund bu sell. Waaye bu dee ko def ngeen maslaa bàyyi noonu, da ngeen dund dund jafe-jafe ngeen di dund. Kon nag loolu la, wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waaw, ku def loo warta def daal nañ la rey. Waaw, ñu ne waaw, bu ñu complot nag, ñu ne bu ñu complot donte kenn na ko rey, nañu rey ñëpp, ndax attamaali la. Complot moom dañuy rey ñëpp, ñëpp, ñëpp.
Bu dee kenn ko rey sax, ñëpp la ñuy rey. Bu fekkente ne nag kenn rey nit kenn, dañuy rey kooka. Waaye gis nga li ñu daal, ñun droit de l'homme ñuy bëgg a rey. Waaw, droit de l'homme moo ñuy bëgg a rey. Lu ñu wax ñu naan l'homme, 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 l'homme. Xanaa ki dee du l'homme?
L'homme la kay.
Ah waaye l'homme la, l'homme kay lañ ko jox ak xam. Nañu rey kii teg ci wetam ñu ñaar l'homme, ku ne jot sa wàll. Waaye droit de l'homme, droit de l'homme, droit de l'homme, di ñu rey ak coow rek. Ah, du noonu nag. Yàlla daal waxul loolu. Yàlla daf ne an nafsu bi nafsi, ku rey rey leen ko. Loolu la Yàlla wax, ku rey rey leen ko. Ah, kon kay jeex na. Ku rey ñu rey ko rek, loolu rek la, amul leneen, amul lu ñuy wiiri, amul lu ñuy lëngal. Ku rey rek ñu rey la. Waaw kay.
Ku rey ñu rey la, waaye dañu gis fii ci suñu réewu Sénégal, ku rey ñu rey la appliqué wuñu ko fi. Mais ginnaaw bi nga xamante ni jéye ji am na Sénégal yëpp, koo talal micro loolu la lay wax: ñu rey leen wala ñu tëj leen perpète, maanaam ñu bañ a tee génn te à vie.
Ah moo tëj lan? Nañ leen rey rek, ku rey daal nañ la rey. Man de li Yàlla wax laa wax. Yàlla daal li mu wax man loolu laa wax. Yàlla nee na an nafsu bi nafsi. Gannaaw nag nee ñun loolu duñ ko doxal Sénégal ndax nangam nangam dugg na fii, ñuy gën di am dee dee yu mel noonu rek, nit ñi dee rek, gaa yi rey rek. Parce que ku mu wóoroon ne boo rey nit yow moom sayee dañ lay rey, ku kenn du rey kenn, kenn du rey kenn, ñëpp dañuy dund dund bu sell. Waaye nag enfin loolu amul, dañuy def lu ñu neex rek. Loolu kenn du ko def. Ku rey nañ ko rey, ku rey nañ ko rey. Yàlla nee na bu ngeen di defante rek mu jeex. Bu dee ko def ngeen def ko rek mu jeex, waaye bu dee ko def ngeen maslaa ko mu jàll, keneen dana ko defaat. Waaw, kon wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waaw kay.
Oustaz, li gën a yéeme ci mbir mi mooy que dañu jàpp ni que ñi nga xamante ni ñoom ñooy présumé meurtrier yi, comme ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye, ñoom ñaar yàgg nañoo ànd ba ñëpp jàpp ne ay xarit lañu. Ñu ni moom moo orchestré li nga xamante ni moom moo di meurtre bi. Ci ginnaaw loolu nag, Sénégalais yi dañuy wax ne que xarit amatul. Booba ba léegi ñu koy sànni ay trac di wax yoo xamante ni si lu bëri la ci ndoddam. Naka nga jàngate loolu?
Ay xarit lañu.
Waaw, ñoo daan ànd guddeeg bëccëg def lépp.
Waaye Yàlla daal nee na ki rey nañ ko rey ba pare d'abord. Kooku moom nañ ko rey, loolu la Yàlla wax ci Alxuraan. Xarit ak soppe nag man gisatuma ko. Mbëggeel ak xarit bëreetul. Maa la bëgg neex naa wax ci làmmiñ li, waaye du dëgg ci xol li. Waaw, mbëggeel ak xaritoo, ah non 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 non. Xaritoo dë xarit boo xam ne boo wéetee mu jëw la, bu wéetee jëw la, bu nekk ay nit ñu lay pexeel, moom mu nga ca gannaaw toog di seetaan, kooku du xarit. Xarit mooy koo xam ne bu la nit ñi doon jëw seen ko ne noppi leen ndax kee xaritam la, noppi leen ndax kee xaritam la, loolooy xarit. Waaye boo dee jëw ñu seen nit ñu ne xaar leen sax ba kee ñëw, kooko ñëw ne xanaa diw ngeen di wax, ah diw noonu la mel. Waaw, ana xarit? Xarit amul, soppe amul. Maa la bëgg nga ne sama xarit la ngeen rek. Waaye xarit dëgg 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 amul. Kenn ku nekk nga defoon xarit xëy na la wor, xëy na la wor, def la caay-caay goo xam ne. Waaye Yàlla yàllay buur, Yàlla moom mu ngi fi rek. Kuñ tegul yar mu teg la yar bi. Yàlla moom mu ngi yoru yaram rek di dóor rek. Waaw, loolu du dëgg, du yoon. Wor baaxul. Nit du ànd nit ba ñu ne xaritam nga xëy wor ko, loolu du liggéey bu rafet, du judd bu rafet, du doxalin bu rafet. Waaw, benn du ci doxalin bu rafet.
Loolu oustaz, li gën a yéeme ci affaire yi mooy ki nga xamante ni moom moo di Aziz, ginnaaw bi mu génnee àdduna, dañoo jël ay tuuma yoo xamante ni yu xaw a garaaw la, maanaam lu mel ni borom ñaari tur yi di ko teg ci ndoddam. Ginnaaw bi nga xamante ni génn na àdduna, est-ce que seede yooyu doon na loo xamante ni lu rafet la ci ndoddam?
Man daal borom ñaari tur mënuma koo wax nit te fekkuma góor ci sa kaw. Góor ci sa kaw daal di la sëyee, waaw kay. Wala nga fekk góor mu di ko sëyee, waaw kay. Bu leen defee ni Yàlla li mu wax ak tëtuuna rijaala shahwatan min duni nisaa. Bàyyi leen góor ñi, bàyyi leen jigéen ñi fële dem ca góor ña, loolu du dëgg. Ndax góor, ah kii sol kabam nga sol kab nga naan da ngay looy doxal ti kab ak kab mënuñoo doxal dara, laaf ak laaf mënuñoo doxal dara. Ah, nit dafa war a am xel, waaye caay-caay gu ëpp la rek. Ñooñ daal li ci Yàlla wax bu fekkee ne am na, waaye nag kii gisuñu ko, nit ñi mën a wax rek, duma ca wax dara man loolu. Wa man yëmmut walam yëttub an wisrihi fawit illallaahi jami amri. Man daal loolu laa ci xam. Nit ki dee ti tuubul ay bàkkaaram, nañ jébbal Yàlla lépp, moom moo xam, nañ ko jébbal lépp. Waaye uskuru mahasina mawtaakum, Yonent bi nee na bu ngeen deelee Dee leen wax lu rafet ci wuy deeñ. Ku ci am mbokk mu faatu, nañ ca wax lu rafet, bañ cee wax lu ñaaw. Wax ju rafet jooju la ñuy bind, waaye wax ju ñaaw kenn du ko soxla. Uzkuru mahasinakum mawtaakum, uzkuru mawt, nu mu tuddati? Uzkuru mahasina mawtaakum. Loolu la yonent bi wax. Uzkuru mahasina mawtaakum. Maa ngi leen di dénk ngeen di tudd lu baax ci way deeñi te ngeen bañ a tudd lu bon. Muy uzkuru mahasina mawtaakum. Waaw, ñu koy bàyyi xel. Waaye nit dee nga naan wuy góor jigéen la woon, waaw, kii nangam nangam nangam, mbir yi làmmeñ rek, te xamoon ne yaa ngi dugal sa bopp. Yaa ngi wax lu garaaw, ndax ki nga koy wax wujji na boromam. Ngay wax lu garaaw ci bu fekkee amul da nga am problème, bu amee da nga am problème. Kon kay noppil, noppil. Uskuru daal mahasina mawtaakum. Bu ngeen mënee wax lu rafet ngeen wax ko, su ngeen ko mënta wax ngeen noppi. Waaw, fal yaqul xayran aw li yasmut. Yàlla yonent bi nee na ku mën a wax lu baax wax ko, ku mënta wax lu baax nga noppi. Waaw kay.
Oustaz, ñu gis ñi nga xamante ni moom moo di tuuma yi dafa bëri woon trop ci li nga xamante ni moom moo di deewu Aziz Dabala bi ak ki nga xam ne moo di Wally, parce que fu ñu tourné dañu naan diw moo rey, di dem ba tudd ay tur yoo xamante ni si sax peut-être que laale wuñ ci parce que yoon tegu leen loxo. Tuuma yu mel noonu ñu koy teg ci ndoddu doomu aadama bi lan?
Ah déet, bu fekkente ne wax nañ leen ko ti ñu laale ko ti nit ñi mënuñoo xam lépp nag. Bu ñu ca laalee daal am nañu Yàlla, am nañu Yàlla affaire. Nañ leen rey, buñ demee Yàlla dina régler loolu. Buñ ca laalul nañ leen bàyyi, loolu moo ci nekk.
Dafa am ñu ci tuumaal ñoo xam ne yoon.
Dama ne liñ leen tuumaal, buñ ko defee baax na, buñ ko deful baax na. Ndax kenn ku ne la nga def xam nga ko. Su fekkente ne ñoom ñoo ko def nañ nangu, suñ ko deful nañ bañ ne defuñu ko, parce que Yàlla ngi gis lépp. Bu nga bu leen jaaxle, Yàlla mu ngi gis lépp. Yàlla mu ngi gis lépp lépp lépp. Waaw, lépp lu xew Yàlla ngi koy gis. Ka ca bokk nëbbuti ne bokkuma ci, ka ca bokkul ñu ne ci la bokk, lépp Yàlla ngi ko gis. Yàlla umpulewul dara, nañ ko bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla moom xam na li muy def, dara du ko ump, dara du ko réer, nañ bàyyi ak Yàlla rek. Ñooñ ñu wax man lu ma ci man, yow lu ci loo ci man, lu ci keneen man dara, Yàlla rek a ci xam dara. Waaw kay, nañ ko bàyyi ak Yàlla rek.
Alors oustaz, ñu gis kenn koo xamante ni dañu ci la bokk, mu tudd Fallou Diop. Ñu gis ni papaam moo ko jël yóbbul ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi, ni leen kii sama doom la, ci la bokk. Acte boobu papa ji def, noo ko ci jàngate?
Ah, papa ji de def na def na def na def na def na def de, def na defit de. Waaw, def na loo xam ne daal def la wa fekk koo xam ne daal nga jàpp sa doom ne ci la bokk. Ah, kon da caa bokk. Bu ca bokkee nag nañ ko teg ci yoon. Bu ca bokkee daa rey rek, rey rek. Waaw, moom yaa ñu ci bokk ñépp yoon rey na leen. Waaw, suñ leen reyee yoon rey na leen, buñ leen reyul yoon rey na leen ñoom ñëpp. Ku ca mën a jàpp rek, ku ca mën a bokk rek, yoon rey na la. Waaw, ah, yére bu amee sobe nga xam ne sobe saa ngi takk nii nii, raxasal lii rek. Waaw, bu nekkee ci yére bi di xamul fu mu ne nag, fóotal mbubb mi yëpp, fóotal lépp rek, reyal répp. Nañu rey ñëpp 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 ku ci bokk. Ah, nuñ koy rey loolu dañ koy pendre rek, rey. Ah, rey rek. Xam dee, xam nga amul ñaar, amul ñett, dee benn la. Ah, rey amul ñaar, amul ñett, rey benn la. Nañ ko jàpp rey ko. Bokkul ak nag kii góor gi am jabar njaalo wala jigéen ji am jabar njaalo, ji am jëkkër njaalo. Jigéen ju am jëkkër ba pare njaalo, kooku dañ koy jamat di ko jamat di ko jamat ba mu dee, ñu sang ko sang ko yóbbu ko ci armée li suuli ko. Góor gi am jabar di dem njaalo, dañ koy jamat di ko jamat di ko jamat ba mu dee, ñu sang sang suuli, jeex na, ñaanal ko suuli ko ci armée la. Góor jigéen itam noonu lañ koy def, ñoo bokk àtte. Jamat ba mu dee rek ñu jël ko sang ko sang ko jullee ko, ñaanal ko yóbbu ko ci armée la. Ca armée yi ñu suul jullit yi lañ koy jur, ndax jullit bu mooy Yàlla la. Jullit bu mooy Yàlla la. Jullit bu mooy Yàlla du yéeféer, jullit bu mooy Yàlla la. Nañ ko def li ñuy def jullit. Voilà, noonu lañ koy def, dañ koy jamat ba mu dee, ñu sang ko sang ko jullee ko yóbbu ko ca armée la. Waaw, ku koy jullee ku mel ni man rek, fàq man boo xam ne tekkiwul dara, noonu na ko jullee. Nit ku dul dara. Waaw, nañ ko jox ku mel ni man rek ma jullee ko, ma ànd ak gaa yi ñu yóbbu, bu ñu demee bàyyee ko fa.
Tekkiwul dara, est-ce que dina mën a jullee comme ni ñuy jullee?
Ah moo ah, ñi fi raw fii jàng bi, ñi fi raw yii bay na caay-caay yoo xam ni jàng ko defee ñoo koy def. Ah, ñi jàng ngay gis ko mokkal alxuraan di def ay rab ak ay yenn yenn yi, mokkal alxuraan laa wax, mokkal bàqara ba naasi, nga mokkal lépp di def yëfu caay-caay. Ah, jàng jotewul ak loolu dara. Gis nga jàng Xam-xam xàmme moo ko yor. Boo xàmmewul amul njëriñ. Soo xamul jàngal, soo jàngee xamal, soo xamee xàmmeel. Mu jeex, mu jeex.
Genre jëf yu mel nii, genre pratique yu mel nii, dañu gis ni dafa bëri fan yi, te boo seetloo ñu bëri li nga xamante ni mooy artistes yeeg ñu siiw la ñuy def nii, parce que dëkk ci appartement rek am sa liberté. Est-ce que tamit suñu mbokk artistes yi duñu war a mën a conseiller ñu xool seen bopp bu baax a baax, xam ne kat ku ci am as tur la dem beru dëkk si appartement pour am benn dëkk boo xamante ni mooy dëkk bu mën a stable?
Bana stable, xam nga mooy lan? Dama la koy laaj. Stable ki laa la laaj ne la mooy lan?
Dëkk yow kese.
Stable, nit ku dal moo ko moom. Nit ku dal. Bëri na ku dëkk ci benn immeuble te xelam dalul, xolam dalul, mu ngay jaaxle. Am na ku dëkk ci néegu ñaxam, xelam dal na, xolam dal na, jaaxlewul. Nañ bàyyi xel loolu. Nit du nit, mënul weesu nit, nit rek la mën a doon. Nit mën loo mën a am, loo mën a sol, loo mën a doon, mënoo weesu nit, nit rek nga mën a doon. Waaw, doo dara, nit rek nga mën a doon. Te gis nga budul yére yi, gis nga lii ma sol nii. Xam nga léeg-léeg nga naan sañse bi nangam. Su ma ko summi woon def yaramu neen, lu may def, lu ngeen di gis?
Yaram la.
Ah, da ngeen ko suturaal rek, da ngeen ko suturaal rek, waaye da ngeen gis leneen. Waaw, léegi kon kay yére baax na ci nit. Seetal budul yére rek ñu xool sa yaram, sa yaramu neen yépp ñu gis ko. Bu amul tubóoy noonu, bu amul mbubb noonu. Su ma soloon lii def tànku neen nag di waaxu di dem, luñ may tuddee? Dof. Et pourtant maa ngi yére yu sot yu set, waaye tànk neen yi ma def dàll mooy mottali nit. Ah, waaye boo soloo ba pare soloo mbaxana, duñ la wax dara. Nañu seet li ñuy def. Bu ñu seetee li ñuy def, xam li ñuy def moo gën. Waaye jàng daal du dara, jëfe mooy dara. Ti nañu wàññi wax yi ti bëril jëf yi. Nañu wàññi wax yi, bëril jëf yi. Waaye wax rek, wax Sénégal, wax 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 ko bëgg a tukkal sax. Wax rek, koo gis mu ngay wax, koo dëkk dékk sa micro mu wax, koo dékk sa micro mu wax, koo dékk sa micro. Am na ñoo xam ne yàkkamti nañ bañ dékk leen micro ñu wax musiba boo xam ne jubluwuñ ci dara kat. Nit ñi mbamb leen rek, loolu lañ jub. Ñoom seen yoon nekku ci dara, nañ leen mbamb rek doy na. Waaw, loolu lañ ci bëgg. Te loolu du àdduna, loolu du àdduna. Àdduna du ngay da ngay nekk nit ku dal. Gis nga dem dëkk foo xam ne waroo faa dëkk amul njëriñ. Loo mën a am dëkk ak sa wuy jur a ko dàq. Waaw, demal dëkk ak sa wuy jur, dëkk ak say rakk ñu di la gis. Man de maa ngi ñetti étage Tiwaawoon, waaye ci seng balaa dëkk ca daara ji. Ñëw nga fa?
Waaw, ñëw naa fa, waaw.
Am na ñu fa ñëw. Waaw, ah, ca seng balaa dëkk, seng seng. Buy taw damay taataan taataan, ay bool lay teg ak i pot. Foofa laa dëkk ca daara ja. Te maa ngi ñetti étage, mën naa caa dem. Pour lan ma dëkk ca daara ja? Foofu laa amee stabilité. Stabilité pour nga am ko, da ngay seet fu dal sa xel rek nga nekk fa. Waaw, tey bu fekkonte ne dem naa sama kër, dara am ci daara ji, kon man la ñuy condamné. Dañ naan ma lu tax nga bàyyi xale yi fii dem tëddi fële, kon man la ñuy condamné. Waaye bu ma fekkee ma tëdd ak ñoom ci daara ji, kon kenn du ma condamné. Nit day am xel. Xel moo am solo, waaye xelu amul solo. Xel moo am solo, waaye xelu amul solo. Xelu mooy di daw di daw di daw di daw di daw ba dee, amul njëriñ. Ngañ xelu rek, waaw.
Asalaamaaleykum, benn laaj rek laa am ci côté li islam wax. Ñu bëri dañuy wax ni am na yenn façon yoo xam ne bu ko jéemee àdduna rek peut-être texe nga, peut-être soo labee wala yu ni mel. Est-ce que ku ñu rey mën nañu wax ni kat kii texe na?
Dem na
Déet, ku nekk ci lu baax lañu ne bu labee ci ndox texe na. Ku nekk ci lu baax, waaye ku nekk ci sa mbon moom yaa xam. Yàlla moom du àtte kenn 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 lu dul ci jëfam rek. Li nga jëf lañ lay àtte. Su fekkee ne yow àdduna da nga fi nekkoon di jëf lu baax, boo dee ci ndox ñu ne kon jeex na, boo dee safara ñu ne baax na, waaye boo fi jëful lu baax du am dara. Loolu ay waxi caaxaan la rek. Ku dee ci ndox dangam nangam, na fekk rek nga nekk ci lu baax. Soo nekkee ci lu baax jeex na. Ku dee safara texe nga, na fekk nga nekkoon ci lu baax. Soo nekk ci lu baax, boo jógee safara yu dem safara wu gën a tàng de. Ah wuu, bu gën a saf sàpp. Waaw, bu gën a saf sàpp ngay dem. Waaw, moom amul wax. Nañ bàyyi yombal yi ti dégg li mbir mi ci yoon. Nañ teg mbir mi ci yoon. Waaw, Nit ñi mën a xam li yoon, waaye kenn xamatul looy def, ndax bu ñu waxee lii, wax lii, wax lii, wax, doo xam wax booy jàpp. Waaw, doo xam ne nii dañoo jaxasoo ci diine jéeg ustaas yi waaraate ñëpp, kenn ku ne ak la ngay wax. Waaw, loolu nag bu ñu ko defee du baax. Dañoo war a déggoo, méngoo ci benn baat. Waaw, moo gën.
Ndax ñeneen
Li ñi di wax d'habitude, ñu ne borom ñaari tur, bu ko nit rayee, ki ko rey day yóbbaale bàkkaaram yëpp.
Ki ko?
Ki ko rey mooy jël bàkkaar bi.
Mooy jël bàkkaar.
Boo ko bëri caaxaan. Ku rey, ku def bàkkaar ñu rey la, ki lay rey mooy yóbbu sa bàkkaar. Ah, yow yaa neex. Yóbbu bàkkaar ban? Kenn du ko yóbbul dara. Borom ñaari tur bu leen ko wax, góor jigéen ngeen di wax. Góor jigéen mooy góor gu juut. Ji nga, góor jigéen mooy ku Yàlla bind mu am ngóor a am jigéen. Ku Yàlla bind lay doon. Mbindeef la, amoon na suñ daara. Wane nañ ko ci télé bi, am na fi. Góor jigéen moom dara, mbindeef lay doon. Dafay am li jigéen di am, am li góor di am. Ñu ne kii de góor la, jigéen la. Waaye koo xam ne dañ koy juutal di ko sëyee, kooku moom mbaam rek la, mbaam mu bon la. Kooku du dara. Waaw. Bàyyi leen xel, ñaari saay-saay yu daje di sëyante ak góor jigéen du benn. Góor jigéen Yàllaa koy bind, mbindeef lay doon, nga xam ne moom foo ko fekk góor la, jigéen la. Waaye léegi nag góor jigéen jooju bu deewee, nuñ koy miiraase? Kooku nuñ koy gis nga tey bu demee di doon, buñ ko doon miraas, su fekkee ngóor gi day dox, jigéen gi di dox, ñaar yëpp ay doon. Waaw, ñaar yëpp ay doon. Ngóor gi day dox, jigéen gi dox, dana doon. Ngóor gi dana doon, jigéen dana doon. Su fekkee jigéen ngay dox rek waaye góor gi doxul, kon jigéen jee doon. Bu fekkee ngóor gi rek kay dox, jigéen doxul, góor gi rek kay doon. Waaw.
Comprendre ma li nga bëgg wax foofu.
Góor jigéen laan na su baayam deewee wala kennam dee, mu war a donn, dañuy seet ni moom ñaata la am. Ñu ne góor jigéen la. Ñu ne kon lu muy donn, ñu ne nañ seet ndamu la ne ca moom, ndax mu ngi dox wala doxul. Ñu ne ah, góor ga dee moom lay sawee, moom lay defee lépp, jigéen nga doxul. Ñu ne kon góor rek kay doon. Waaw, ñaari cër rek lay am. Su fekkee nag seet nañ jigéen nga itam di dox, ah, ñu ne kon dana am ñetti cër, ndax góor ñaar jigéen benn, day am ñaari cër, góor am benn bu jigéen. Foofu de sas moom, sas bu dee kooku bëri na alal am na sens. Waaye nag moom góor daal moom daal Yàlla na nekk benn rek moo gën.
Li ma la laaj, dañu ci gënoon mën a indi leer.
Lan ci?
Mooy li ma la wax ne bëri na ay nit yoo xam ne dañ naan góor jigéen bi, benn nit rey ko ba pare ñu ne
Kooko déggoo li ma la wax, dama ne la góor jigéen ku ko rey du tee muy góor jigéen rek. Dama laa wax nag ne la góor jigéen moom mbindeefu Yàlla la, Yàllaa ko bind ñu tuddee góor jigéen. Waaye ñaari góor ñuy sëyante, ñaari saay-saay rek lañu. Ku ko rey, yow yaa dem fekk waa ñuy sëy nga rey ko. Boo ko reyee nooy yenoo bàkkaar ba? Yow nga rey nit yi ci benn charte nga koy reyee. Da ngay la na seede yi mat, nañ ko gis mu wóor. Waaye yow nga dem rey nit ki, yow amoo benn ki, yow kay day yow kay yaa yen sa bopp bàkkaar. Yow yaa yen sa bopp bàkkaar bu rëy rëy rëy. Ku fi dof dof lu ba rey fi nit ku mel noonu, billaay da nga am problème. Waaw.
Oustaz, ci coow yu am ak fan yi ak Aziz Dabala, daanaka boo xoolee ñu ngi jàpp ni ñoo def jëfu ñaaw ji, ku ci gën a siiw ab jigéen la. Ndax tamit jigéen ak ko Yàlla teralee, jigéen ak ko Yàlla sargale, mu bokk ci yu mel nii ba tey jii ñu ci loxo yoon, ba ñu naan kat fi ñu toll nii kat daanaka da nga ko war a tëj giiru dundam, ndax jigéen kon nag ko tey wàccewul dara ci
Dañ ko war a tëj giir dundam.
Waaw, parce que dañu bu fekkee ne moom moo ko def, dafay tëj, maanaam dafay tëdd ci perpétuité, maanaam day tëdd ci giiru dundam.
Ma ne
Ndax kooku wàccewul dara ji?
Dama ne ndaw seeg ña ca bokk ñëpp ñëpp ñëpp, luñ def ndaw si def leen ko. Complot la, ku ca bokk luñ def ndaw si danañ la ko def. Bu ñuy tëj giiru dund, nañ leen tëj ñoom ñëpp giiru dund. Bu dee dañ leen di rey, nañ leen rey ñoom ñëpp mu jeex. Waaw, jigéen ak darajaam, jigéen ak personnalité, na fekk mu xam luy daraja, na fekk mu xam luy personnalité, mu mën a def ci boppam personnalité. Nit ki muy wut gëdd boppam. Xam nga, teg leen ma fii, man kenn du ma yeb, kenn du ko wax. Da ngay teg sa bopp foofa rek. Teg leen ma fii, kenn du ko wax. Da ngay teg sa bopp fa nga bëgg ñu teg la fa. Almaru haysu yajal nafsu, kenn ku ne fa nga bëgg ñu teg la, ñu teg la fa rek. Waaw, waaye teg leen ma fii, man kenn du ma yeb nag, day tax ñu gën laa yeb rek.
Waaw, na jigéen ñi gën a bàyyi xel seen bopp, di bokk ci li ñu war a bokk, bañ a bokk ci dara, nekk jigéen rek. Man daal loolu laa xam.
Mais oustaz, bëri na ay sénégalais yuy critiquer ci wàllum internet bi, famille yu Aziz Dabala, saa su ne dañuy génn di wax, di wax, di expliquer yenn cas yi. Am na ñenn ñoo xam ne am na yenn gis-gis yoo xam ne sax day dem ba day waroo ci seen communication. Ndax loolu du erreur ci bépp doomu aadama boo xam ne dafay am sa mbokk bu génn àdduna, nga topp télé yi wala rajo yi di topp di wax rek?
Moom de bu génnee àdduna nga topp télé yi, da ngay sakkanal rek, da ngay sakkanal dong, waaye lay am am na. Wàññi wax yi, ñaanal ko daal moo gën ci ñoom. Nañ ko ñaanal moo gën ci ñoom. Ñu topp télé yi wax, bu ëllëgee kii wax li, kee wax li, kee wax, loolu lépp dafa yàq. Nañu ko ñaanal ñoom ñi bokk ak moom ak képp ko yëg nga ñaanal ko rek. Waaw, man nag xaw ma góor jigéen la, xaw ma du góor jigéen, man loolu du ma ci dugg. Waaye bu dee moom la, ah, kooku nag kon maa day taali waaye. Waaw, bu dul moom nag, ah, ba tey maa day taali gars yi. Kon daal ña ca kii danañ leen kii, danañ leen kii de. Waaw.
Kii maanaam?
Ah, danañ leen rek. Waaw.
D'accord. Jërëjëf oustaz, ñu bàyyi la rek nga tàggoo mbokk internet bi.
Waaw kay, sant rek ak ñaan la ma daan ñaan ca Macky Sall. Loolu laay ñaan ci Bassirou.
Allez-y, waxal.
Moom lay ñaan ci Bassirou. Réew dañ koy séddoo. Kenn ku ne la nga man nga def ko, la nga manul wàcc na la. Lépp lu muy diggee na ko man rek. Su ko manee baax na, su ko manul baax na, waaye boo ko manee diggee ko moo gën. Waaw, na bàyyi xel boppam, bàyyi xel réew mi, bàyyi xel doxalinu réew mi, bàyyi xel ne kat dañ ko fee teg ngir jaamu Yàlla yi, mu def ca la mu man, la ci tele mu bàyyi. Waaye li ko gën a may chance, li koy gën a may chance nag mooy mu jël mbir mi delloo ko Yàlla. Ndax na ko delloo Yàlla rek. Ndax allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Yàllaa ko jox nguur. Yàlla nag bu la joxee dara da lay seetlu ba xam ndax da nga koy jéem a téye yow wala da nga koy delloo Yàlla. Boo ko delloo Yàlla nag muy sa chance. Na ko delloo Yàlla te def li mu war a def. Waaw, ma loolu rek laay wax. Ah, ndax itam nag am na ko fi nekkoon, jógee na fi, liggéey na nag wax dëgg Yàlla ba bëgg a dee. Macky Sall liggéey na ba bëgg a dee. Sénégal kenn xamul lu ñu doon. Sénégal daal ñoom ñu ngi noonu rek. Soo fi nekkee duñu wax dara, defoo dara, nangam nangam defoo. Ñoom li ñu bëgg nga jël xaalisu réew mi jox leen ko, ñu noosee ko benn yoon nag. Te loolu nag mënta nekk, jël xaalisu réew mi jox la nga di ko noosee mooy lan? Loolu mënta nekk. Liggéey la réew mi liñ bëgg. Moom daal li ñu bëgg liggéey na ko jam ñaajo gee, ku fa dem nam ko def. Wax dëgg Yàlla war ngaa wax Macky ba muy demal ni ko jaajëf. Waaye gis nga nit ñi rek. Waaye moom bu ko nit ñi gisul, Yàlla gis na ko. Yàlla gis na ko te Yàlla dana ko fay. Kii fi nekk na góorgóorlu rek, na def li mu mën. Xaalis bi du pour nit ñi nga koy jox, defal ko nit ñi ci liñ bokk. Def ko ci yoon yi, def ko ci ndox mi, def ko ci faj mi, def ko ci lépp loo xam ne doomu aadama yee ko bokk, nga def ci loola. Loolu la ñu bëgg. Waaye nag doo ko defee comme nii rek, fu ne nga pàcc pàccal fa yóbbu, loolu doxul dara. Waaw, loolu rek laa koy wax, di ko ñaan mu góorgóorlu rek. Wasalaam.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.